Aca la grande voyante mi nga xamante ni bii moom la artistes yi wóolu, moom la kilifa yi wóolu, ki nga xamante ni bii bu la seetalee man la tubaarkàlla macha Allah, lépp li nga xamante ni bii mi ngi ci yow suba mu ngoon jot dafa mel ni dafa dëkk ak yow, muy Ndeye Wade mi nga xamante ni nag tey moom lañ fi invité ci émission bi. Ndeye, nga wax ma lu doy waar ci àdduna bi, wax ma lu doy waar fi nga xamante ni moom moo di Sénégal, te boobee ba tey li nga ma mës a wax yépp maa ngi koy gis, rawatina làmb, lépp loo ma ci mës a wax, heure boo ma nee diw day daan, diw dañ koy daan, ba ci mbër mi nga xamante bi am na tolof tolof avant combat bi, da nga ne ma combat bi du am. Man la Ndeye, combat bi dimanche la jëm, nga ne ma combat bi junior may la ah, nga ne ma combat bi du am, ndax dafa am benn mbër bi nga xamante ni bii dañ koy jàpp ci yoon. Ndeye Wade, loolu nag nekk li nga xamante ni bii yéeme na loolu, moo tax tey ma invité la fii ci émission bi. Ndeye Wade, sa diggante ak seet.
Waa Junior, man sama diggante ak seet, wax naa la ko, nee naa la tëbbuma rek seet. Ñi may seetaan xam nañ loolu. Bi may seet xale bu ndaw laa. Bi may seet nekk marché HLM, xale bu tuuti laa. Lu ma la wax téere la. Bi ci topp mooy lu ma la mës a wax ci réew mi, teg nga ci sa bët.
Teg naa ci sama bët.
Junior, yàgg nga maa wax génnal wane sa bopp, ma bañ. Génnal wane sa bopp, ma bañ. Nee naa la woon ni la réew mi buñ ko sangul, deret dina ko sang.
Waxoon Waxoon nga ma ko.
waxuma la ko wala waxuma la ko? Sonko bi muy xëccoo ak Macky Sall, lan laa la wax?
Waxoon nga ma ko.
Ndaw bu ci amul gàllaaj, bakkan yi dina tëdd lu bari.
Waxoon nga ma ko.
Ma wax la ko.
Maa si teg sama bët.
Nga teg ci sa bët. Xale boobu ñu fi rayoon ca Colobane, jour bañ koy rey, mu àndoon ak magam jigéen, sànni ko magam bu góor bi, ñu sànni ko lacrymogène, yaa ngi fàttali ko loolu. Xale ba.
Waxoon nga ma ko.
Guddi gi lañ ma ko woon ci gént, ma woo la téléphone, dëgg la wala dëgg? Ni la am na ci xale bu ñuy rey, te mu ngi koy reyee ci mbooloo diggante pont ak Colobane.
Dëgg la.
Dama la wax sax cité la tur.
Dëgg la.
Nga toog ni ma ah, yàq nga sama nelaw yi. Ndax loo ma mës a wax dëgg la. Ci bëccëg bi la loolu am, dëgg la wala du dëgg?
Loolu dëgg la. Loolu moom dëgg la.
Kon lépp lu may gis dañ ma koy won, damay tëdd ba guddi ñu ma koy won.
Dañ la ko naan tëpp tëpp.
Dañ ma koy tàpp tàppal, won ma ko nii jaxran, amul gént, amul dara, jaxran lañ ma koy won.
Laa ilaha illallah.
Suñ ma nee jaxran nag, bu ma amee man damay génne sarax yu ma mën a génne. Ndax mënoo wax gouvernement génneel, ndax fi nga mën a yeggale say wax du fa yegg.
Dëgg la.
Te bu ma la nee coow gu rëy gu yëngal àdduna dina am balaa buy wàcc. Nit ñi yaakaaroon nañu feebar la. Nit ñi yaakaaroon nañu lu ne la. Kenn ku ci nekk di daw di génne ay sarax. Mais ba ma la nee balaa bi, li ma gis mooy ñu bari dañ leen a mbaal dugal leen ci fenn.
Dëgg la, waxoon nga ma ko.
Bu ma la ko. Gis nga li fi am ci coowal góor jigéen ñi.
Te boobaak ak léegi jàpp nañ presque ay cent et quelques personnes. La ilaha illallah.
Li ma gisaat nag, Junior, moo raw fuuf li paase.
Yee. La ilaha illallah.
Nañ sang réew mi.
Ndey, loolu ci lan la? Ci politique la wala ci lan?
Junior, gis nga coowal góor jigéen ñi dafa ñëw lëmbee àdduna. Mais deewu ndaw yi dina bari lool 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 lool.
Ah.
Te Junior, ci wàllu politique bi, xam nga ñu ngi naan Ousmane Sonko dina jël réew mi, Diomaye dina jël réew mi. Mais man kii mujjee réew mi, won nañ ma ko jaxran.
Ci ñoom ñaar.
Te duma ko wax.
Laa ilaha illallah. Ndeye Wade, nga am loo ma waxoon ci Aziz Dabala, ñëwaatal ma si sa gént gi ci Aziz Dabala.
Junior, yow léeg-léeg man damay lay wax dara ba pare yaakaar ni bàyyi nga, bàyyi woo ci xel, naka te bàyyi nga ci xel. Aziz Dabala bi ñu ko reyee, 6 mois lañ def. Am na ci xaritam boo xamante ci laa xamanteeg moom. Parce que dama dugg TikTok di tàppe numéro, bu ma ko waxee loolu ma wax ko yaayam. Ma gént Aziz Dabala, ñu woon ma ko jaxaram.
Dëgg la.
Aziz jékki-jékki ma toog man ak ay ñu jigéen ak ay góor, ba ci xaritam boobu, benn xaritam bu ci bokk. Aziz ñi cëpp, man xaw ma fu mu jógee, dafa ni wàcc cëpp rek foofu naat.
Foofu naat.
Sax ay garab yu vert rafet. Mu am xale bu góor bu taxaw bu ndaw, mun ma kii kan la? Man ko kii Mohamed la. Ma ne ko lan la? Waxaatul. Mu buddee ci fleur yi fi naat ci moom ci ginnaawam. Mu ngi ko buddi, mais fi mu taxaw mi ngi wal di génne ndox. Ndox mu rafet mel ni or. Mu buddi ci garab yi jox ma. Bi ma ko joxee, ma jël garab bi téye ko. Fi may sëggee nii rek, fi may sëggee, Aziz dafa ne fes. Gis nga bi mu demee, garab yi naatoon yëpp dafa topp Aziz Dabala.
Laa ilaha.
Mais fu am na ci benn garab bu ma jox, dafa am forme loxo la doon, ma teg ko ci sama yére bi, sama yére bi lakk. Ma budd ci garab yi di ko séddale ñu ma toogaloon ba ci xaritam boobu.
Ci boobu nag Aziz balaa muy dem am na lu ma junj, am na lu ma dee ci fes boobu. Moom may wax ak moom ne moom kii kan la, ma ne ko Mohamed. Am na lu ma Aziz wax, moo tax man la Aziz deewam gi yuuxu dina jub fuñ ko foogee woon. Ba pare ñaareel ba moo ne ma ko Aziz ma ñu rey, rey nañ ko, mais moo leen gën a dem sedd demit, ndax fa mu ne macha Allah fu baax laa ko gis.
Fu baax nga gis Aziz Dabala. Macha Allah, macha Allah. Ndeye Wade, ku la soxla sa numéro téléphone nu muy def?
77 776 15 73. Ku ma woo dinaa la wax lu bare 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 lu nëbb ci yow ak lu feeñ ci yow, nga xam ne roy du nuroog biir. Ndax nag nee naa seet xëyuma rek jël samay seet di seet, dama ko doonu. Sama maam xaar wàdd ci gunaas. Ku ko xamul dégg na ko. Danga daan feebar ñu takk la mu ne leen tekki leen la.
Laa ilaaha
Nga ñëw jaaxle amee njàqare, mu defal la lim lay defal ni la demal, mu seetal la wax la ñaari baat. Moom ñaari baat la la doon wax. Te ñaari baat yooyu dina mel ni fukku naqar yu nekkoon ci yow li mu seppi ci yow. Kon kooku mooy sama maam, dama koo doon.
Ndeysaan. Ndeye Wade, tàmm nga di maye ay sarax sénégalais yi. Jamono yi yan sarax moo gën ci sénégalais?
Sarax bi gën ci sénégalais yi nag mooy dugub, ñebbe, gerte ak suukar. Daf cee baax parce que dugub ak ñebbe ak gerte dafa baax ci nit ku am jafe-jafe, sa bopp tëju. Boo koy seetal loolu danga ko cee war a génne, loolu dafa war a bokk ci saraxam. Leneen loo ko ciy waxaat wax ko ci, mais dugub bi, ñebbe ji, gerte gi ak suukar danga koy génneel nit mu di ko, danga ko koy digal mu di ko génne. Bu ko mënul na def dugub, ñebbe, gerte ak mboq.
Ak mboq.
Ak mboq, damaa juum, ak mboq, muy ñeenti sarax yi. Képp koy ñaanal di ko génne, même saraxam da cee war a bokk. Leneen loo koy wax na ko sarax, na ko sarax, mais ñe lii ma leen limal dafa war a bokk ci képp koo xamante ni même bu dul dara dafa war a toog ba mu yàgg mu génne ko sarax, parce que bu dee njàqare boobu tëju loolu da cee gaaw.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen, parce que sarax dafay fank lu baree baree bare bare. Mais am na ci ñoo xamante ni buñ la seetalee sa sarax boobu dinañ la ko ci booleen nag, parce que loolu da cee bokk. Mais am na ci ñoo xamante buñ la dañ lay won ñoom it seen sarax boo xamante ni da nga leen koy génneel.
Ndax Ndeye Wade, nit dina toll foo xam ne ni nga ko seetal doo ko gis? Yow moom dégg naa ñëpp ngay gis, yow. Yow moom dégg naa ñëpp ngay gis.
Waaw, am na ñoo xamante ni di nga leen seetal doo leen gis, parce que xam nga li tax doo leen gis? Mooy léeg-léeg nga seetal nit, digal ko sarax, du ko def.
Du ko def.
Sarax ba tëj ko, boo ko seetalaatee tamit la nga ko waxoon rek nga koy waxaat. Moo tax sarax dafa am importance ci seet. Bu ñu la digalee sarax def ko. Mais ñun dul seetal di leen gis. Mooy koo seetal gisoo ko rek danga ko naan ndax dañ la digaloon sarax boo defa, nga ne waa joxoon man la, kon sarax boobu fexe koo def. Mais du tee tamit dinañ la gis, mais seetal nit te gisuñu la yombul ci man ma di ko def de.
Macha Allah.
Waaw, parce que ñi may seetal ñëpp dañ ma naan macha Allah gis nga ñu, wala yow dafa am ko ñu xam wax la suñu bopp. Man leen mukk, ndax man tooguma kenn dara ñoruma, seet gi rek ak sama liggéey jeex na.
Macha Allah. Ndeye, looy tëjee?
Waaye li may tëjee mooy Yàlla defal ñu jàmm suñu réew mi, te képp koo xamante ni yaa ngi ci tolof tolof ak jafe-jafe, Yàlla teggil la ko rek. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko suñu réew, defal ko suñu njiitu réew nag ci barke Seydina Mohamed. Te Yàlla na Yàlla teggil ñépp seeni jafe-jafe, may leen jàmm ak wér ak xiiwal.
Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.